Parce que bisu tey bi, li ko sabab mooy ñun dañoo yàgg ci politique bi, doon ànd ak Aminata Tall, marqué lu bari ci politique. Parce que dama koy tàmbale ca taarix ba, mooy ñun ba ñuy dalee politique yàgg nañ, boobu ay gone lañu. Ñu ngi sosoo ci bo CDP garab gi bi parti Iba Der Thiam jiite woon, te ku ñuy wax Omer Seck di papa yi Marème Faye Sall jiite woon ko ci dëkk bi. Ca lañ commencé woon politique, kon yàgg nañ ci, duñ ci gan. Bi ñu fa jógee, génnoon tukki, ñëwaat, ànd ak Aminata Tall, marqué lu bari ci politique, ànd ak moom ay combat yu bare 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 ba mane ko. Bi mu manee combat yi, mu jël ñu suñu benn frère bi nga xam moom lañu doon àndal, camarade Cheikh Gueye, mu yóbbu ko consul général bu Jeddah, ñu ànd ak moom foofu di ko jàppale. Bi loolu jeexee, bi ñu ñibbisee, parce que Ablaye Wade lañ doon jàppale, mais Ablaye Wade jeexal na, ñu ànd ak Pape Diop, marqué lu bari ci Bokk Gis-Gis. Parce que boo damay wax ne bu doon Bokk Gis-Gis doon oto, ñu ñoo doon moteur bi. Ànd ak responsable bi, ñu ànd di liggéey ba Yàlla def bi ñu demee ba gisatuñu suñu bopp, ñu taxaw. Ndax nit ki booy ànd ak moom di liggéey, li ma gëm mooy dafa lay fonk, di la gis. Waaye ñun dañoo ànd ak Pape Diop di deew ak moom, mais bàyyiwuñu xel. Ñu fob suñuy moyen, ñun bu ñuy dem dañuy dem ak suñuy moyen ak suñu dooleel yëpp, suñuy pexe, di ànd ak ñoom di ko def. Bi ñu demee ba gisatuñu suñu bopp tamit, dañu ne tekk taxaw. Assane mii di sama waa ji nga xam ne dañoo bokk ay position, ma gëm ko, muy doomu Diourbel. Parce que li may wax rek, Diourbel dafa am ay réalité, xale yoo xam dañ koo gëm. Assane mii da caa bokk. Bi Yàlla defee ñu téye suñu activité di déggante ak Assane, mu doon suñu partenaire, ñu ànd liggéey lu bari ci Idrissa Seck, ànd ak moom. Parce que bi ñu nekk coalition ak Pape Diop, dañoo ànd ak Idrissa Seck, parce que moom la ñu waxoon ñu defal Idrissa Seck loo xam teg na ci bëtam. Man ak camarade Assane mi toog, bi ñu gérer suñu activité, maa ngi jokkoo ak Assane, ma ne ko: "Assane, yow rek laay déglu ci local yi. Saa boo paree pour dem fenn rek, pare naa pour ànd ak yow. Soo posé candidat maire, pare naa pour ànd ak yow." Parce que nit ki boo gëmul doog ànd ak moom, mais dama ko gëm moom Assane mii. Yàlla def Assane ne ma: "Cheikh," ma naa mun ma toogal déglu ma. Bi mu demee ba waxtaan ak camarade Dame Diop, ñu ànd liggéey, ministre Dame Diop, muy ku baax, ku sell, ku nit ñi bëgg, ñëw ànd ak Assane mii, Assane ànd ak moom. Ci la ma Assane ciblé nag, ne man: "Cheikh nag, ñëw jot na." Fekk ñu bari, wax dëgg Yàlla, ñëwoon nañ pour ñu jokkoo, mais Yàlla dogalu ko. Ñu am lu bari nag lu ñu marqué ci dëkk bii, parce que ay doomu Njaare ne maire bii passé suñu loxo jógu ci. Dama koy wax fu nekk, damay wax ne leen jariñ liggéey naa ci maire bi passé. Xëy na fulaaluñ ma woon, waaye maa ngi doon def samay pexe, parce que presse laa nekk, li may wax xam naa ko. Pelle mécanique bii tey Pape Gueye yor, man mii maa ko démarré à 36 millions. Catalogue baa ngi nii sama bureau. Man la Serigne bu nekk sama xarit, ma am partenariat, dem ba ci le maire Malick Fall, won ko catalogue yi, mu tànn oto pelle mécanique boobu, ñu lebal ko à 36 millions, ñu koy fay modalité. Kon doomu Bawol Bawol am na njariñ ci dëkk bi. Mais keroog ba ñu taxawee di wax, gërëmuñu, santuñu, parce que nee na Aminata Tall moo fi indi corbillard bi, Moustapha Seck moo fi may ambulance bi, waaye tuddul Cheikh Niang. Pourquoi tudd ko? Kon kookee tey bu demee ba bëgg a ànd ak ñun, dañuy taxaw ñun tamit nag, am fulla ak fayda, xoolaat suñu bopp bu baax. Parce que ku mën dara da nga koy prouver. Boo mënee dara da nga koy prouver. Boobu dëkkee ci dëkk bi, ne dëkk bi nga bëgg dëgg ci nga fi nga dëkk, da ngay prouver dara. Nee naa leen, boo nee ci dëkk bi nga dëkk, da ngay sax boo gisee tabla bu daanu nga ñëw defar. Boo gisee ne doodaan bi dafa yàqu, mënoo dara, nga ñëw peinture doodaan bi. Loolu la citoyen di def. Te ku xam Cheikh Niang xam ni aajoy boppam dong ñoru ko. Man askan wee ma ñor ak dimbale doomu aadama yi. Saa bu ma xëyee ci laay dox ba ngoon jot. Man Cheikh Niang maay une seule personne boo xam ne nii nee naa leen taalibe bu réer indi leen ma ko, dof bu amul fu mu jëm indi leen ma ko, ku jaaxle ñëwul ma wan la yoon wi. Kon yërmande jooju la ñuy dawal. Looloo tax suñu engagement politique bii tey dañ ko fonk. La ma waxoon keroog ministre ba ma recevoir, ma ne ko sama bisu tey bi du bis bu may yolomal, lu ma fonk lay doon. Bis ni ki tey nag, Cheikh Niang ànd naag ministre Dame Diop, ànd ak doomu ndeyam Assane Sylla Faye, ñu koy jàppale. Daam nag xam ne Assane mii laa àndal. Bis bu Assane génnoon damay génnaat, pour muy clair, bu Assane génnoon damay génnaat. Cheikh Niang tey jii jóge na ci Bokk Gis-Gis ci Pape Diop, ñëw ànd rallier, ànd ak doomu ndeyam Assane Sylla, ànd ñëw fekk si ministre Dame Diop.